Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ca liggéey bu Hizbut Tarqiyyah di amal la ca université doo daara ju kawe ji nga xam ne Serigne Mountakha Serigne Bassirou naan la ko, muy këru xasida ga. Loolu nag kii di kilifa ga di Serigne Youssou Diop àndoon ak délégation démb xoolee lu jëm ci wàllu liggéey ba. Lañ ca xamle rek mooy ne rek la ca ëpp lu jëm ci wàllu ko liggéey bu tabax ba noppi na, jekk-jekkale moo ca des. Danañ ci dikk na mu gën a yaatu ci biir jotaay xibaar yi. Serigne Mountakha Serigne Bassirou tey kon di ñaareelu fanam boo xam ne kon ma nga ci Daaru Salaam Typ. Daaru Salaam googee nag ñii di askan wa wane lool seen mbégte ci li nga xam ne kon moom la di ngan gu amal na ko fa. Dana ci dikk na mu gën a yaatu ci biir jotaay xibaar yi. Waaye artisan yi doon way xarala yi nekk ci njaareem ñooy nag kilifa nguur gi ne dañ leen jàppale ci lu jëm ci wàllu seen liggéey jumtuwaay. Lañu bëgg rek mooy la ñuy jëfandikoo ci wàllu ko liggéey bi ñu bañ di ko jéggaani, ñu mu gën a jàppane si ñoom. La ca kii di Pape Amady Ndaw mi nga xam ne kon moo jiite bànqaas bi ñu ko dénk dem ca leer, dana ko gën a yaatal ci jotaay xibaar yi. Liggéeykat yi doon jàngalekat yi ak ñenn ñuy fay ko ca poste am ñu guñu gi xol lool, ndax kat neen nañu ab diir a ngi nii seen xaalis bi nga xam ne kon fa lañ ko war a fayoo ca poste googu mënuñu cee jot. Tax nag démb ñu ngi woon ci dëkk bu sell bi di Tuubaa, lañ ca fësal ci ay kàddu danañ ko teewlu ci biir jotaay xibaar yi lay doon. Mbokk yi, li gën a fës ci yéenekaay moo na ma këmmal jotaay bi ne suuti ñu dikkeen ci faram fàcce gi andeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye moo farewoo ci àddukaay gi ca machine ba Cheikh bi. Yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñu déglu ci bande FM bi, internet bi www.aditv.net. Mbokk yi, tey ji la samedi gaaw kon di 5 fan ci weeru tubaab di novembre atum 2022, dëppoo ak 10 fan ci weeru wolof di rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h33, 2 waxtu ci bëccëg 33 simili moo boot ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy door rek këru xasida gi nga xam ne daara Hizbut Tarqiyyah ñoom nag ñoo koy taxawu ci càkkute fukk Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Di fàttali rek liggéey bi ñoo ngi ko dooroon nag ci jamono Serigne Atou Diagne mi nga xam ne kon moo jiitoon Hizbut Tarqiyyah te Yàlla dogal mu jiitu ji. Dem nag kii di Serigne Youssou Diop mi nga xam moo ko wutu nekk ci bopp ko Hizbut Tarqiyyah demoon na nemmee ko ji lu jëm ci wàllu liggéey ba. Lam ca xam ne rek mooy liggéey ba jëm ci wàllu lore di génie civil bi doon tabax yeek ñoom seen doole la ci ëpp noppi na daanaka nag jekk-jekkal yeek loole doon rek lu koy taaral. Loole mooy la nga xam ne kon moom moo ca des ba tax nag itam wane na ca mbégteem lu jëm ci wàllu woowu la nga xam ne kon jot na ko caa leeral ci sunu naataangooy Almouridiya. Serigne Youssou Diop kàddu yu fesal na ko ci ñu teewlu ko.
Borom Tuubaa bu la joxee ndigal nga songe ko yitte, xam ne murit bi moom deful dara, lépp sëñ bee koy def, da lay sagal ngir sa yitte feeñ, ndax yitte moom la ñu wute Yàlla suñu borom himma, waaye lépp sëñ bee koy def, loo mën rek mooma. Kon sunu kilifa ga sëñ Aatu, yal nañu ko Yàlla fayal gis-gisam, pas-pasam, aw fitam ak gëmam sëriñ bi, ba nga xam ne keroog bu ko sëriñ bi di sant ci avril 2020, ñu nekk kër Seexul Xaddim ci kër mag moom, sëñ bi ne ko këru xasida gi ñuy liggéey dama bëgg nga xam ne xayma bi 40 million la woon, waaye yow xam naa sa kër may naa la mu àgg ba 60 million, waaye nag na fa yem nag. Siyaat ne ko ah Mbakke dimbali ñu rek bu mu yem fenn, 100 million ba milliard, ndax xam nañ ne Sëñ Tuubaa mënuñoo jot ak xam, waaye may ñu rek ñu ñett ñetti diggante 100 million ba milliard. Sëñ bi diggante bi jaar na fekk ñun foo xamante ne lépp mus di yërëmee ab taalibe rek yërëm nañu ko, waaye ñun xam nañ ne sëñ bi mu yërëm ñu moo ñu amal njëriñ, waaye ñu yërëm suñu bopp amul njëriñ. Moo tax sëñ Aatu fa mu taxawoon mosu faa jóg. Projet bi moo tax tey jii wax dëgg Yàlla di wax 100 million ba milliard mi ngi suñ ginnaaw, ndax moom sëñ Aatu Yàlla suñu borom dogal na bi muy wuy ji boromam rek Fa mu àggoon weesu na milliard. Loolu kon tey jii xanaa dañ naan war nañoo laal 2 milliards. Loolu du dara, milliard moom du li am solo. Xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa amul njëg, loolu mooy li am solo. Tey kon lépp luy partie génie civil àgg na tey incha Allah ci ndimbalal sëriñ bi ak ci kàttanu sëriñ bi. Loolu nag dafa mel ni ñu ngi soog a tàmbali, ndax liggéey moom ñaari xaaj la: partie gros œuvre ak partie seconde œuvre. Ku ne xam na ne fii ñuy dugg nag mooy liggéey bi dëgg, ndax seconde œuvre bu ñuy wax valeur u bâtiment bi ci gis-gis bi ci sëñ Atou amoon, muy un bâtiment intelligent, muy barab boo xam ne day denc ay téere, te ku ne xam ne téere dafa bari ay exigence ci wàllu lépp loo xamante ne war nga ko bàyyi xel ci luy sàmm téere bi ak lu koy aar. Te téere boo xam ne 300 at, 500 at, bu ñu ñëwaatee war nañ ko fekk mu mel na mu meloon. Loolu dafa am ay exigence. Loolu kon ñun xam nañ loolu ba intégré nañ ko dans les études. Moo tax fi ñu toll nii liggéey baa ngi soog a tàmbali. Loolu nag suñ ko waxee war nañu xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moom njëg gi mooy lim ñu jaral rek. Ndax la ma tàmbale woon léegi nee naa sëñ bee koy def. Ndax yow tey jii boo jëlee revêtement, nga ni revêtement intérieur, da nga war a bàyyi xel bâtiment bi luy tax li ne ci biti dara du ko gàllankoor ci luy dugg, moo xam du bruit, du poussière, du dara loo xam ne ba ci ay rayons yoo xamante ne ultraviolet yoo xam ne da nga koy aaree bâtiment bi. Revêtement aussi extérieur, war nga ko defal revêtement boo xam ne ku ko gis, ndax bâtiment bi symbole la, bâtiment bi référence la. Bâtiment bi boo duggee ci université bi rek da ngay xam ne université l'islam la, waaye université Cheikhul Khadim la. Mais waru doon un bâtiment boo xamante ne boo ko xoolee mu niroog yeneen bâtiment yi. Waaw, loolu nag kon ñu ngi ciy sant Yàlla ci vision bi ak ci tamit toutes les équipes techniques, di tàmbale ci ñiy xalaat ba ci ñi nga xam ne ñooy mettre en œuvre. Kenn ku ci ne la nga mën def nga ko ci ba jeex takk. Kon di santaat suñu borom bu baax te xam ne li ne suñu kanam nag mi ngi nii. Wax naa revêtement, waaye climatisation xam ngeen ne du caaxaan ci édifice bu mel nii, rawatina fuy denc ay téere. Xam ngeen ne informatique ak réseau liggéey la boo xamante ne waajal nañu système de câblage yi, waajal nañ lépp, waaye dafa war a doon un bâtiment hyper intelligent. Ci côté vidéosurveillance doo ci xeeb dara, ci côté sécurité incendie doo ci xeeb dara, contrôle accès lépp da nga koy fàggu. Ah, boo jëlee tamit wàllu ascenseur, tey jii bâtiment la boo xam ne prévoir nañ ko ci. Prévoir nañu tamit lu jëm ci système de rayonnage yoo xam ne am na rayonnage mobile, am na rayonnage fixe, waaye yoo xamante ne dafa côté ergonomie ak côté li nga xamante ne mooy capacité de, parce que téere yi sëñ bi tuddoon na ba tudd hangar. Kon boo bàyyiwul xel loolu doo mën a denc téere yu bari. Kon tamit nañu xam ne lépp lu jëm ci menuiserie, lépp lu jëm ci électricité, moo xam muy métallique, moo xam muy bois, moo xam muy wàllu yeneen métaux yi, bàyyiwuñ ci dara. Côté ameublement, côté électricité, kon defe naa bâtiment la boo xam ne liggéey baa ngi soog a tàmbali. Loolu nag man li may wax ci waa Hizbut Tarqiyyah laay waxal, na kenn ku ne ci ñun bàyyi xel ne liggéey baa ngi soog a tàmbali. Loolu nag kenn ku ci ne it na xam ne liggéey Sëñ Tuubaa bu taxawee dañ naan ku ci feeñ di nga feeñ tey, di nga feeñ ëllëg. Ku ci raw na la wóor ne raw nga ba faw, ndax këru xaside yi la Sëñ Muntaxaa ko tudd ne moo koy liggéey. Kon ñun liggéeyuñu ko de, ñun sëñ bi ñu yóbbaale. Sëñ bi yóbbaale na nag mooy ak mooy texe, mooy kawe, mooy mucc, mooy ngërëmal Yàlla.
Serigne Youssou Diop moom mooy kilifa ak Hizbut Tarqiyyah. Nemmeeku gu doon nañu ko nemmeeku këru xasida gi nga xam ne ko ñu ngi koy liggéey ci complexe universitaire Cheikhul Khadim bi Serigne Mountakha moo ko naal. Mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5. Serigne Mountakha sax ca la nuy des ba tey, moom nag alxames ba tey kon ma nga foofile ca Touba Daaru Salaam Typ, kon foofee la nekk di fa amalu ko ngan. Ngan gu nag mbégte la dëggantaan ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wa nekk foofile. Sunu naataangooy Almouridiyyah jot nañ ci gëstu bu yaatu ñenn ñoo xam ne kon jot nañu waxtaan ak ñoom la nga xam ne kon fësal nañu ko ci mbégte ci nganu ko Serigne Mountakha foofu ca dëkk ba, waaye tam cosaan la ñenn si ñoom ñu teelu leen.
Sëriñ bi bi muy sanc dëkk bi daf ko doon sanc ngir jaamu Yàlla ak jàngale fi ak tarbiya, muy Cheikh Mamadou Bachir. Ci loolu it la jëloon sama maam jiital ko ci dëkk bi, muy Madické Dieng Mu ànd ak ay rakkam ak mboolem mag ñi nga xam ne ñu ngi fi woon, ñu ànd fi àndin woo xamante ne dañoo àndoon ne ci tool yi di liggéeyal sëñ bi, waaye di jaamu Yàlla, di bay, di dunde, di jàng ak jàngale, waaye nag it di tarbiyewu. Bi mu dikkee yore dëkk bi, daf ko yàkkali, yaatal ci ay rakkam yépp yi mu bokkal sëñ Basiiru, kenn ku nekk mu teg la ci programme boo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, xam nañ ne gisatuñu woon sëñ Basiiru, waaye sëñ Moustapha Basiiru mii mu leen bàyyeel mat na sëkk li tax mu bàyyee leen ko. Sëñ Muntaxa moom day kenn koo xamante ne melokaanam wii ko Yàlla melol, buñ ko sañee wax, bañ ko xamee te agsiwut fii it, ba fi mu agsee fii melokaan wi changé wul. Waaye dëkk bi it bi mu fi ñëwee mu gën leen a jàppalewaat. Dem na ba dafay wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a mën a agsi ci man, ngal la lépp loo xamante ne ci Daaru Salaam Tiib la war a jëm ca njaboot ga fa ne, de leen fexe ma di ko yëg.
Àgg naa ci sax ne ko yow boo ñëwoon sax taxaw ci télé bi, ñu génn tàllal loxo rek, nga ñaanal ñu rek, donte benn minute sax, nun doy nañu sëkk. Sàkkantuma nga ñëw nag bëgg fi def 3 fan ba ñeent, loolu mbégte mënu ko weesu. Fi ni waa Tiib ñëpp a kontaan, ñëpp a bëgg. Lii nga ma def nii, boo ko koo ko defoon, koo ko waxoon it, loolu lii la lay ton. Koo tegu dékkoon micro tey laaj ko mbégte li ma wax, moom lay wax. Moom daal, moom dëkk bi moom, wax dëgg Yàlla, xalaatul dara. Sëñ Muntaxa daal jàpp na leen ci côté bu nekk. Kenn ku nekk daal la nga xamante ni maanaam seqoon na ko sa waajur, ma ngi koy def doxal ba mat sëkk.
Mbokk yi, yéen a ngi ñuy topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. 14 heures di 2 waxtu 42 simili moo bootu ci kawam. Xibaar yi ñu wéyandi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5, dëkk bu sell bi di Touba la ñu ñëwoon dem, muy jàngalekat yi nga xam ne ci poste la ñuy fayee ko. Ñoom nag nee na lu doon wër te nag xaar nañu ba toqi seen xaalis ba la ñu bëgg jot mu tëleen. Poste am yi jafe-jafe, ñu ne nag loolee di jafe-jafe nag ñoom seen yoon nekku ci. La ñu bëgg rek mooy xaalis bi nga xam ne kon seenu ñaq la, nañ leen ko fay. Lu ne nag jaar nañu fa, këyit ba nga xam ne sax moo leen tàggaleeg poste mu doon non engagement, ñu ne fu ne bëgg nañ ko fa, ñu leen laajob xaalis. Neen nag loolee ñoom duñu ko fay tey, duñu ko fay ëllëg. La ñu bëgg rek mooy seeni xaalis boobee ñu di ko jot. Ñenn ci ñoom di jàngalekat yooyu di war a fayee ko ca poste, lan ci fesal ci kàddu, ñu teewluwaat ko.
Depuis presque 6 mois ngi nii, fin du mois bu jotee dañuy mel ni ay miskin di daw suñu ginnaaw salaire. Da nga xam ne yow sa salaire viré nañ ko, mu ngi poste, mais doo ci mën a jot. Loolu moo tax ñu daje fii tey pour wane suñu naqar. Situation bi dafa gën a ñàng fi mu nekk nii. Waaw, parce que fi mu nekk nii ñun ñi taxaw ni am na ñi nga xam ne def nañ fi 2 fan mënuñoo fexe ba jot xaalis. Te léegi poste boo demee pour laaj bu mu dati certificat de non engagement, ñu lay daw loo naan il faut nga joxe 40 000 francs, te loolu du yoon, teguñu ko fenn. Waaw, suñu ñaq la, suñu salaire la, suñu salaire la, viré nañ ko fi. Léegi fin du mois jot na, dañ ko war a jot comme tout travailleur. Loolu moo tax ñu ñaxtu fi. Problème bi mooy yow da ngay dem pour laaj leen certificat de non engagement, mooy kayit bi bu wone ne yow yorole leen dara. Te en réalité ñun poste yore luñ ko dara. Poste suñu salaire daf fiy jaar kese, entonnoir la daf fiy jaar. Léegi poste du def prêt. Kon nag boo bëggee quitter poste, lu tax ñu lay laaj ay certificat de non engagement? Parce que engagé wu lebaluñu ñu dara. Kon bu ñu bëggee dem, nañu bàyyi ñu dem, jox ñu suñu kayit, ñu dem ci beneen banque bi nga xam ne bu fin du mois jotee ñu mën a fayeeku. Métti lañ koy dundee, ndax xam nga le joboot fin du mois jot, yow sa ceeb jeex na, sa diwlin jeex na, sa lépp jeex na. Commerçant bi nga yore leen mu ngi lay xool bëtu weer dee na te mënuloo ko fay. Au moment où sa yeneen moroomu travailleur, sa yeneen moroomu fonctionnaire yi fayeeku nañu. Kon am na ñi nga xam ne boo leen nee fayeeku duñ ko gëm, dañu yaakaar dañ lay teg ko nga xam ne peut-être triant nga, tappalekat nga. Loolu la ñuy dund fi mu nekk nii. Li ñuy wax nguur gi mooy bu fekkee ne poste mënatuñoo fay, nañ ñu libéré, quitte à ce que ñi nga xam ne seen salaire yi dañoo jaar ci poste, ñu ne ñu bañati leen indi poste, yóbbu leen directement trésor, ñu jëli ko, ku nekk xam seet beneen banque ba nga xam ne moo la arrangé. Wante fin du mois jot ngay daw ci sa ginnaaw salaire mel ni miskin, loolu du yoon.
Jafe-jafe yi metti, man wax naa ko Bambey, wax naa ko fu ne, dañoo yeb sax, état bi moo ñu yeb, parce que postier ñoom tam ñu fayeeku, ñoo ñu yeb, ñoom ñu jël suñu xaalis viré ko te viré ko poste ba pare bañ ñoo fay, teguñu ko fenn. Ni ñuy lijjanti ba pare yu ñàkk fay ñu lijjanti wala ñu lijjanti ñu waa poste. Trop nag, c'est trop, ëpp na fi mu ne nii. Depuis 6 mois, 7 mois ñu ngi daw rek. Ñun dafa mel dañuy saraxul. Moussa Ngom wax léegi, dañu mel dañuy ay miskin la, te ñun ay miskin, ñoom ñooy miskin yi. Gënuñu fenn, gënuñu benn yoon nag, dàqu ñoo jàng, dàqu ñu dara. Dañu war a jox suñu saa xaalis bi, ñoo ko liggéey. Léegi nag Bu ñu fay suñu xaalis duñu liggéeyati, mu jeex tàkk, parce que mënoo toog fin du mois du am xaalis, nga toog di xoole. Foo ñëwee say commerçant, say bon yëpp di la xoole naan lu tax fayagoo ma, foo ko wax du ko gëm. Teguñu ko fenn daal. Poste amatul xaalis, daay nañ poste, wan na leen xaalis ba ca nekk ba mu set, mais nañu yóbbu trésor, mais suñu xaalis ñoo ko moom. Su poste non engagement bi ñuy laaj, duñu leen jox ñaar dërëm, man du ma leen jox dërëm, parce que du leble xaalis. Kon amuñu droit di laaj ay 40 millions. Nañ ñu jox suñu certificat non engagement, ñu dem suñu yoon, dem si yeneen banque. C'est très très tellement simple. État moo ko tey, dégg na lépp, xam na lépp. Léegi nag li muy def nii dina métti si moom après. C'est moom góorgóorlu dimbali, du xaw ma du dimbal sax, par force ñu war a def suñu xaalis daal, moo xam ni muy créer pour jox ñu suñu xaalis. Dañuy sonn nañ fi mu ne, tam damm nañ.
Loolu doon ñenn ci liggéeykat, doon ay jàngalekat yi nga xam ne ca poste la ñuy fayee ko. Ñoom nag ñoo ne sonn nañu, seen xaalis ba nga xam ne bëgg nañu koo jot mu tëleen. Njaareem la ñuy dem foofee nag, kii di directeur général bu Agence pour la promotion et le développement de l'artisanat au Sénégal, doon rek kuréel ki jiite kuréel gi nga xam moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ko suqaliku, waaye itam gën a taxawu lu jëm ci wàllu ko way xarala yi ci biir réewum Sénégal. Moom nag Pape Amady Ndiaye mi ngi woon, Pape Amady Ndaw mi ngi woon ci Njaareem ngir waxtaan ak ñii di artisan yi, doon way xarala ya. Dig na leen nag ay jàppale, waaye itam lu jëm ci wàllu ko taxawu ga la mu bëgg itam mooy jumtuwaay yi ñuy liggéey ñu fexe ba mu gën a jàppandi. Moom Pape Amady Ndaw la mu fésal ci kanamu ñii di way xarala yi, doon artisan yi nekk ci Njaareem, ñu teewlu ko.
Rafetlu bu baax a baax. Te aussi ñoom bi ñu ñëwee, vraiment li ñu séntu woon ci ñoom yëpp gis nañ ko. Ñoom bi ñu waxee ne dañ fiy ñëw, bi ñu ñëwee aussi tamit li ñu waxoon ak ñun yëpp ñu ngi ci. Deuxièmement aussi ñun suñuy métit ak suñuy bëgg-bëgg, biñ ñëwee encore am na lu ñu ci bind jox leen, am na loo xamante ne artisans yi seen bopp ñoo leen ko waxal seen bopp. Biñ ko defee ñoom ñëpp jël nañ ci note, fas yéene ko saafara. Te loolu rek la doon séntu ci ñoom. Parce que nit ki par exemple tey boo ñëwee ne ko dama la bëgg a jàppale, laaj ko moom lan mooy ay jafe-jafe, mu wax la ko, nga am ci yéene, am ci pas-pas, kon loolu rek nga foofu rek nga mën a yem. Dañuy ñaan Yàlla nag aussi nag par exemple pas-pas yooyu suñu borom eggale ko ba ñi nga xamante ne par exemple ñoom lañ ko yéene mu egg ci ñoom. Parce que ñun amuñu lu dul artisanat, amuñu lu dul suñu mbokk ouvrier yi nga xamante ne par exemple tey ginnaaw Yàlla ñoo ñu fi teg. Kon fu ñu mën di nekk ak lu ñu mën di wax, li ñu suñu yéene mooy lépp lu nga xamante ne seen bëgg-bëgg la, ñun bu ñu ko waxee tey ñun danañ ci def li ñu man suñu kem kattan. Même buñ ko amul tam danañ seet ñi nga xamante ne ñoo ñu féete kaw, ñu mel ni APDA, ñu dem waxtaan ak ñoom comme nii tey, wax leen bëgg-bëgg artisan yi, ñu mën nañ cee jàppale. Te aussi ñoom loolu mooy seen jëm, waaye loolu moo leen tax a jóg. Te tey lépp loo xamante ne tey wax nañ leen ko wala ñu ñaan leen ko wala muy suñuy jafe-jafe, jël nañ ko note, jël nañ ci ay notes yu bëree bëri sax. Léegi moom dafa baax rek ne maanaam par exemple kii yu bëriwul, parce que dafa xam ne rek maanaam fa mu jógee seen i jafe-jafe bari na, waaye ñooñu lu seen i jafe-jafe bari bari bari, ñun tamit suñuy jafe-jafe noonu la toll. Wante nit ki dafay am loo xamante ne par exemple mooy nekk priorité. Moo tax bi ñëwee li nga xamante ne moom lañ gën a yàkkamti tey mooy li nga xamante ne moom lañ ko wax. Te loolu moom jël na ci engagement yu wóor. Te dégg ngeen ci biir waxam mu ne man daawuma diggee, mais am na ci loo xamante ne comme nee na carrément mën naa am, moom nee na incha Allah rabi dana ko def. Te gëm li mu wax ak am ci yaakaar moo tax li mu wax da ko def, da ko wax ba pare def acte. Par exemple tey nit bu la nee dana la jox 100, yëkkati juróom fi nga ko waxee ci saa si ne la jàppal ci juróom yi, incha Allah maa ngi dem wuti 100 yooyu dana la ko indil, booba baa nga war ko gëm. Loolu moo tax vraiment dañ leen remercier bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Vraiment seen ñëw bi tey vraiment rëccu wuñ ko. Ñi ngi ñaan Yàlla rek ñu mu gën leen a jàppale, gën leen a kattan, gën leen a dooleel, ndax bu leen Yàlla dooleelee kattanal leen, lépp ci ñun la jëm si. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Loolu doon kàddu yi ki nga xam ne kon moom moo di Pape Amady Ndaw, ñooñu di artisan yi nga xam ne kan ñoom la ñu doon fésal loole nag. Moom itam rafetlu na lool taxawaay bi nga xam ne taxaw nanu ko ca li nga xam ne kon moo jëm ci wàllug liggéey bi nga xam ne moom la ñu cay nemmeeku. Loole doon rek kàddu yu fésal na ko ca. Mbokk yi ngeen ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ba tey rek ci way artisan yi doon way xarala yooyu rek yore seen kàddu, rafetlu na la taxawaay bi nga xam ne taxawal nañu ko ca jëm ci wàllu loolee la nga xam ne kon fesal na ko ci, ñu teewlu ko.
Papa Amady Ndaw, directeur général de l'Agence pour la promotion et le développement de l'artisanat sénégalais. Njaareem di dëkku diine, di dëkku maam Serigne Touba Khadim Rassoul, ñëw ziar si suñu chambre de métier yi ñu fi nekkal.
Waxtaan ak ñoom, déglu leen, xool seen jafe-jafe, ndax loolu dafa war de temps en temps ñu jóge Ndakaaru dugg ci région yi, xuus ci ñi nga xam ñoom lañ ñu dénk, ñu déglu leen, xam seen liggéey fu mu toll, xam seen jafe-jafe fu mu toll. Su ko defee, bu ñuy mooñ liñ leen war a defal ci gox yi, ñu sóoraale ñoom seen i gis-gis. Loolu rafetlu nañ li ñu fi fekk nag. Fekk nañ fi président boo xamante ne nii gis-gisu chef de l'État ak gis-gisu ministre de l'artisanat ak suñu gis-gis moom nekk na ci moom. Mu ngi ci taataan xalaat ak xelu artisan yi, nekk seen Baay Faal, te loolu lañ ko sant. Loolu aussi moo ñu neex, te loolu mooy liggéey bi nga xamante ne moo war a am, ndax artisanat dafa nekk secteur bu am solo boo xam ne képp koo ci gis rek kilifa la, chef d'entreprise la, jiite njaboot. Ku ci nekk am na lu mu xam. Booy jël ku nekk li mu am rek, maanaam doo gaaw a juum. Bi ci topp nag mooy wër Sénégal tamit, waxtaan ak kilifa yi, kilifa aada yi, kilifa diine yi, leader yi, ngir ñu jëfandikoo suñu yëfi dëkk, ndax jot na nag Sénégal jëfandikoo li mu moom. Te sax dañu toll ci jamono boo xamante ne nii jéggaani dina jafe lool, jéggaani day jafe, ndax ku nekk yaa ngi toog ci li nga moom. Maa ngi wax léegi président ne ko conteneur sax 2000 euros la woon, léegi mu ngi ci 4000.
4600.
4600, 4600. Kon conteneur bu amul dara laa wax de, waxuma marchandise bi ñu ciy def. Kon des na tuuti pour nga jéggaani dara sax dina jafe, te Sénégal am lépp loo xamante ne soxla na ko, suñu artisans yi di ko defar. Li ko dalee ci lekk bi, fii visité nañ fi céréales yu ñu transformé ci wàllu yëpp, ci wàllu habillement, ci wàllu jumtukaay, même wàllu waañ sax suñu menuisier yi ñu ngi defar. Léegi laay waxtaan ak Babacar Wade, ñu ngi defar loo xamante ni jumtukaayu waañ la. Kon jot na nag Sénégalais yi jublu ci jëfandikoo seen yëf. Loolu moo ëpp njariñ, des fois mooy gën a am mucc, te alal ji dina des ci réew mi. Waaw, ñoom wax nañu seen i tawat, mën naa ci lim ñaar wala ba ñett. Tàmbali ci bijoutier yi, ñoom fi mu ne nii mënatuñu liggéey or bi. Loolu ñun président de la République joxe na ci ay ndigal pour ñu liggéey ci. Beneen bi mooy ci wàllu matériel, ci wàllu bijouterie, ñoom am na sooxe na, am na ay problème matériel bu ñuy wax dàq boobu daanaka amatu fi. Am na boo xamante ne nii vibreur lañ koy wax, yooyu yëpp dafay am jafe-jafe fii. Yooyu ñun noté nañ ko pour liggéey ci, pour mën a fexe ba Jurbel yooyu ñu mën ci am. Ci wàllu cuir aussi wax nañ ne jaadootul ñuy jëlee der fii ci Jurbel ak Touba di ko yóbbu bitim réew, di ko tane, di ko delloosi, di ko jaay suñu cordonniers yi ñu koy liggéeyee. Jaadootul tamit suñu cordonniers yi di liggéeyee chute, maanaam desit, desitu der jaadootul. Jurbel war na am tannerie moderne bu méngoo ak der yi fiy soqeekoo ba nga xamante dootuñu ko génne réew mi. Beneen bi mooy ci wàllu financement bi, wax nañ ci. Ñun am nañ jumtukaay bi muy fonds de garantie des projets artisanaux, waaye état dafa teg ay kuréel yu bari yoo xam dañuy dugal seen loxo ci financement. Wax naa 3FPT, DER a ngi fi, FONGIP a ngi fi. Yooyu yëpp dañ fexe nu ñu lëkkaloo ak ñoom pour fexe ba Jurbel ñu dugal fii financement yi nga xam ne artisans yi moom lañ yelloo. Waaye formé nañ fi 20 maître artisan ci construction aluminium, maanaam ñu defar ay porte, ay buntu, ay palanteer, ay rampe escalier ci aluminium. Loolu nag permettre na ñu jox ñenn ñi métier, waaye ñenn ñi nga xam ne amoon nañ métier, ñu jox leen xam-xam ci wàllu aluminium. Loolu nag duñ ko yemale foofu, dinañ ko continuer ba jox leen yeneen xarale yoo xam jëm na ci aluminium ci ay bés.
Loolu doon kàddu yi ngeen mujj a dégg kon mooy Pape Amady Ndaw, mooy directeur général bu kuréel ga moom la ñu dénk lépp luy gën a suqali wàllug artisanat bi. Ka ngeen njëkkoon a dégg nag moom moo doon wax ci turu artisan ya. Kon mu doon nemmeeku bu doon ko seet si ñi nga xam ne ñoo di way xarala yi nekk foofee ca Njaareem. Njaareem nga nekkoon ca la ñuy des, ndax lël bu doonoon ko amal ba ki dem liñ doon waxtaan nag mooy lu jëm ci wàllu ko daay yi ak diggante sàmmkat ak baykat. Daay yi kii di adjoint gouverneur moom moo xam moo fa teewoon nag, muy gën a soññee rek ci wàllu xoddeeku bi, ndax nag nam ko xam leen ndox mi bëri na ren, ñax mi itam bëri na, te nag xoddeeku ca balaa ngaa lakkale, loolu wolof di faral di lépp. Moom nag Omar Ndiaye mi ñu toftal ca gouverneur la nga xam ne kon yëkkati na ko ci ay kàddu ba ñu noppee ca waxtaan wa, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Mooy ñuy wax vraiment la lutte préventive et Une lutte par anticipation. Loolu nag waa Eaux et Forêts ñoo ko moom. Ñu teel a commencé seen activité, xam naa yéen a ngi ci toujours activité de sensibilisation, toujours su ma jotee seen rapport dina gis ci activité de sensibilisation, mais nañ ko gën a yokk sensibilisation population bi, mais surtout nag ñu def aménagement pare-feu ci axe routier yi, surtout suñu Ila Touba bi ak les différents axes routiers, ndax dañuy xam ne des fois aussi feu gars yi di temps borom tuxkat yi ñu bëri dañ koy faral di indi, parce que tux tux sa mégo sànni ko ci kaw tali bi, maanaam booy ba indaale indi ay lor. Donc daal li ñu ñaan daal ci lu wër, ñu jéem a def ay pare-feu daal li wër kër yi, ndax boo demee ci àll bi aussi buñ góobee ba pare seen sunu yi ak seen ngooñ mi ci biir kër gi lañ koy dugal, seen sunu yi aussi ci taatu kër gi lay def, en attendant que machine bojj bi ñëw bojj ko. Loolu yaakaar naa ne war a ngeen di wër ci dëkk yi à travers seen chef de secteur yi, que ñu mën a sensibiliser, waxtaan ak population bi pour que vraiment ñu mën a xoddeeku, mën a protéger seen dund bi ak seen dund ci fas yi ak nag yi. Leneen ne aussi am na lu ko préfet Mbacké wax na ko, yaakaar loolu moom dina am solo lool, mooy ñu créer ay comité d'accueil ak d'orientation au niveau de chaque village, pour que ñii ñëw di màngaan si, bu ñëwee ñu am ñu leen ñu mën a accueillir, am ñu leen mën a orienter. Loolu aussi yaakaar na dana wàññi jafe-jafe yi.
Loolu doon kàddu yu Omar Ndiaye mi nga xam ne kon mooy adjoint gouverneur, doon dellusi rek ci wàllu ko matuwaay jël nañu ko ci li nga xam ne kon moo di daay yi. Jotaay ba nag ci fàttali ba tey rek doon nañ ci waxtaane leneen muy diggante sàmmkat ak baykat, fitna yu jot nañ ko ci nemmeeku. Moom nag Omar Ndiaye ma ngay gën a soññee rek ci diggante ñu gën ko rataxal, kenn ku ci nekk nag bàyyi xel sa morom. La mu ca tënk ba ñu ca noppee, adjoint gouverneur, ñu teewlu ko.
Defoon nañ benn CRD ak CDD, yaakaar naa ci autour du décret 80 268 pour mën ko vulgariser. Yaakaar loolu aussi dañ ciy continuer ci décret bi. Demande sax ba wax nañ rek maire bu ne ne jéem a ci fu mu nekk mu jéem a créer, tracer le parcours du bétail, point d'eau yi ñu bañ koy bay daal, waxoon nañ ko ci loolu aussi dañ ciy continuer. Mais fekk nag maintenant waxu aussi ñu ne nañ jéem a teel a tenir suñu CLD yi ak CRD yi ak CDD yi mois de mai, mai ou juin. Waxtu woo day fekk nit ñaa ngi waajal nawet bi ba jiyooguñ. Boobu nag yaakaar naa bu fekkee waxtu woo dañ ko def ko teel a def réunion bi, réunion de sensibilisation ci décret 80 268, ci parcours de bétail bi, ci aménagement aussi des points d'eau. Boobu bu ñu ko defee waxtaan ci, yaakaar naa dana fexe ba rek dëkk bu ne nee la yoon bi kat kenn du ko bay, lu war ci déeg bi kenn war a ko bay, ñu tracé ko. Boobaa yaakaar naa dana gën a mën a ci lay gën a mën a neexee surveiller ci nga xaar ba waaj ji ba pare nga ñëw ne ko fi nga ji waroo koon ji. Donc nañ ci teel a commencé waxtaan bu kiyee rek mois de mai, mois de juin ñu commencé. Yaakaar naa préfet ñi fi mois de mai rek ñu mën a xool vraiment au niveau des communes ak maires yi ak service yëpp, élevage, eaux et forêts, service yi war a ànd yëpp, ñu ànd dem xool vraiment fa leen mën a defee, ñu mën a tracer le parcours du bétail, ensuite délimiter lu wër forage yi, xam ne jur gi fa leen war a naane, délimiter aussi lu wër déeg yi ci àll bi, kenn du ko ji, kenn du ko bay, boo xam ne boo léegi bu fekkee bu ñu ko defee rek léegi dañu créer ay comité yoo xam ne ñoom dañ koy veiller, li ñuy veiller ci loolu. Yaakaar naa bu ñu ko defee dana xaw a mën au moins wàññi kii bi, jafe-jafe yi. Yeneen nag ñu ngi koy wax toujours mooy exemple Dinguiraye. Loolu nag yaakaar naa commune yëpp dañ ca war a roy. Commune bu ne dafa war a seet ci dëkk bu xam ne fii yaatu na, ñu créé fa vraiment une forêt communautaire, ndax dara wàññi jafe-jafe yi, dana tax vraiment jur gi nekk ci biir commune yëpp ñu mën a dajale benn place, ñu mën fa nekk di fa lekk. Li ñuy mujj nag mooy engagement bu ñu koy waxee engagement communautaire, mooy lu ko préfet waxee rek, mbir mi ñëpp ñoo ko bokk, doone éleveur, agriculteur, mais ñun ñëpp population bi ñoo ko bokk. Donc engagement ñëpp la ñu war a taxaw, rawatina nag la presse, rajo communautaire yi jàppale ñu ci di gën a sensibiliser nit ñi, surtout nag ci li wax mooy sàmmum guddi.
Sàmm guddi moom yaakaar naa moom pël ñi loolu dañ ko war a bàyyi, mais nag dañ koy def en général li ñuy wax nduuro naabe. Ñoom say nag sax say juróom ñoom duñ ko yeew, ñoom dañuy bàyyi rek bu guddi jotee, amul guddi amul bëccëg, heure boo demee ci àll bi rek da nga gis ñu bàyyi ji dem. Loolu nag vraiment war nañ ci waxtaan ba ñu bàyyi sàmm guddi bi, bàyyi aussi xale yu ndaw yi ñuy bàyyee, xale yu ndaw yi ak seen jaas yu ñëw yi ñuy bàyyee ci àll bi, nañ leen toftal mag pour mu mën leen, parce que xale aussi soo waxee rek yaram dafay tàng toujours. Yaakaar naa recommandation yooyu daal bu fekkee jàpp nañ ci daal, dina xaw a wàññi jafe-jafe yu am ci diggante éleveurs yi ak kii. Ensuite aussi ñu xool, parce que kii nee na 31 octobre ba 31 décembre warul am ku xam ne dañu war a may nit ñi, may baykat aussi mu mën a defar toolam, jël ngooñam, jël gerteem. Léegi nag bu mois de janvier jotee, léegi nag ñu mën a ubbi àll bi ba képp ku xam ne da ngay màngaat nga mën a ñëw. Kon nag aussi loolu aussi dañ ci war a veiller, ndax léegi baykat bu bay bu heure bi jot commencé di defar gerteem, di defar dugubam, nga bàyyi sa nag ñëw yàq ko, loolu yaakaar naa loolu nag tooñal. Kon nag nañ respecté délai bi entre 31 octobre ba 31 décembre ba mi janvier, fekk baykat yépp pare ci àll bi, ñu doog a bàyyi nag yi ñu dugg ci tool yi. Je crois aussi am na ci solo, mais dama xamul nag est-ce que ñoom département booy dañuy harmoniser sañu arrêté ou bien dañ koy harmoniser par arrondissement. Ñooñu bu pare ñoom ñoo xam, parce que aussi mooy fixer la période de vente pâture. Est-ce que dañ koy harmoniser par département ou bien dañ koy harmoniser par arrondissement? Loolu bu ngeen paree après mën nañ ci waxtaan. Mais daal du 31 octobre ba 31 décembre àll bi baykat yi pareeguñ, ku am sa nag na nga ko tiré. Des fois nag jafe-jafe yu koy indi mooy man am naa samay nag, am naa sama tool, pare naa, te ki ma sosal parewul, mu indi samay nag samay tool, parce que nag boo ko ne ci tool doo ko mën a contrôler. Kon vraiment loolu aussi sàmmkat yi, yéen waa MDE, vraiment am ngeen ci IRFEL, am ngeen ci rôle bu mat ngeen war a jouer pour ngeen sensibiliser seen mbokk borom nag yi que ñu def ndànk, nit ñi bay nañ mais pareeguñ ci àll bi. Kon nag na leen muñal nit ñi ba pare buñ ko defee yaakaar naa jàmm la am.
Loolu doon kàddu yi kii di Omar Ndiaye, mooy adjoint gouverneur Njaareem, ci ndaje mu doonoon ko amal ngir waxtaane lu jëm ci wàllug kaaraange, rawatina ci diggante fitna ji am ci diggante sàmmkat ak baykat. Mbokk, yéen a ngi ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, 15 heures di 3 waxtu 3 simili bootu ci kawam. Ñu egg ak yéen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kay ñu leen koy nafara.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil wuy jëkk Ousmane Sonko ca kanamu ëttu àttekaay ba, yéen kaay yu bëri daanaka ca la noonu desandi, kenn ku ci ne ak la nga ca nettali. Sunu naataangoo yi xëy di xamle ne ginnaaw ba mu wuy jee lii di ëttu àttekaay ba, moom nag Ousmane Sonko woo na taskatu xibaar yi ngir waxtaan ak ñoom ca la nga xam ne kon jot na koo jële ci fa ñu ko woon. Sunu naataangoo yu bëri, kenn ku ci ne ak la nga cay nettali. Yéen kaay bi xëy di xamal ne mbirum Sweet Beauté doon salon massage ba nga xam ne kon Adji Sarr fa la doon liggéey, te nag ñu cay tuumal kii di Ousmane Sonko. Yéen kaay yu bëri ñoo xëy di nettaliwaat anam bi nga xam ne kon mbir ma foofee la toll jamono ji. Yéenekaay bi xëy di xamle rek ne luñ ci mën di nemmeeku mbir mi bu ñu koy fàttaliku ca février 2021, loole nag moom la ñuy fàttaliku ne lii xam kon moom moo di xew-xew bi foofee la tàmbali woon. Yéenekaay bi ba tey di xamle rek ne luñ ci mën di nemmeeku moom kii nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, woolu gu woowoon nañ ko ca ngir bëggoon ko caa déglu ci bu njëkk ba fitna dëggantaan juddu woon na ci biir réew mi. Sud Quotidien yéenekaay xëy di xamal rek ne ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko def na loole ñuy woowe plaidoirie, maanaam li nga xam ne kon moom moo di ay kàddoom jëm ci mbir ma, moom nag jot na ca àddu. Ba tey yéenekaay bi xëy di xam rek ne luñ ci mën di nemmeeku moom leeral na li nga xam ne kon jot na koo jële ci kanamu àttekat ba. 24 heures yéenekaay moom itam ba tey ma nga ca déglu gu déglu doon ko ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko, teewaayam ca kanamu doyen des juges. Moom njiital Pastef li doxee na li nga xam ne kon moom moo di gisam, waaye itam lii di ay kàddoom yoo xam ne kon moom fesal na ko ca. Moom nag ma ngay xam la rek ne ki nga xam ne kon moom moo di procureur bi fi nekkoon doon na Serigne Bassirou Guèye, luy njiig njaaga mooy njaag, ne nag daanaka lépp rek ca loxoom la nekk. Ci ndajeem ak taskatu xibaar yi doon conférence de presse bu def na ko ca àjjuma ji, moom kii di Ousmane Sonko fesal na li nga xam ne kon Moo jëm ci wàllug audience bi nga xam ne ko doon na ko déglu, doon wala bokk mooy audition bu doon na ko ci déglu. Moom nag muy xamle ne ndaje ma daanaka 15 simili dong doyoon na ca, waaye nag moom ci boppam nag moom moo forcé woon rek mbir mi ñu gën koo leeral ci lenn li nga xam ne kon da ko ci yëkkati ay kàddu booba ak léegi, te nag kenn laaju ko ci woon, muy rek complot bi nga xam ne kon booba ak léegi ma ngi ko cay wax. Ba tey moom kii di Ousmane Sonko, Laas yéeni kaay ma nga ca ay kàddoom di xamle rek ne moom kii di Ousmane Sonko nag ma ngay yëkkati ay kàddu tuuma di ko jëmale ci ki nga xam ne kon moom moo di procureur ak commandant bu section de recherche ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wi. Ba tey yéenekaay bii di Enquête ne nag kii nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko ngay génnee mbóot jëme ci li nga xam ne kon moo xew ci wàllu ko digganteem ak Adji Sarr ak li nga xam ne kon moom lay wax ne ñenn ci ñoom lañ ci jëfe, muy kilifay nguur gi. Ba tey yéenekaay bi di xam le rek ne bu ñu xoolee benn rapport interne boo xam ne kon ñii di waa gendarmerie def nañu ko ca, ki nga xam ne kon waa kilifa Pastef gi moom génne na ko ca, xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku loolee bokk na ci liy gën di firndeel li nga xam ne kon moom la yàgg di wax, mooy rek wàllu complot bi nga xam ne kon moom la ne dañu ko def, dañu ko singli. Yéenekaay bi ba tey di xam le rek ne ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko moom nag ma ngay yëkkati ay kàddoom jëmee ko ci ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di àttekat yi, la warte nag kii di Serigne Bassirou Guèye mi procureur bi fi nekkoon. Enquête yéenekaay xëy di xamal ne ginnaaw ba ñu ko ca dégloo, moom nag yëkkati na ay kàddoom. Vox Populi yéenekaay ba tey ma nga ca mbirum Ousmane Sonko mi nga xam ne kon mi ngi sàkku ci doyen des juges ngir rek mu wéyal li nga xam ne kon moom moo di ay gëstoom, rawatina ci li nga xam ne kon moom lay wooye ab complot. Mu ne nag la mu ca bëgg rek mooy nanu góor a xóotal li nga xam ne kon moo jëm ci wàll li nga xam ne kon moom moo di gëstu ga. Ba tey yéenekaay bi di eMedia.sn ba tey moom itam ma nga ca mbirum Ousmane Sonko di dellusiwaat ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon taxaw na ko ca ak li jëm ci wàllu ko nettali ak loo xam kon jëmoon na ci wàllu ko la mu dund ci fi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko dégloom ba foofee ca kanamu procureur. Le Soleil yéenekaay ma nga ca beneen mbir mu jëm ci wàllu ko ay projet réseaux sociaux yoo xam ne kon yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne jamono ji boo koy xool lu jëm ci wàllu ko financement boo xam ne toll na ci 50 ci ay milliards yoo xam ne kon jëm na ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon jamono ji yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne lu jëm ci wàllu wala courant bi nga xam ne kon moom lañ ci nemmeeku itam lu toll si 50 milliards ci sunu koppar yoo xam ne kon Agence française de développement ñoom fas yéene nañu ko caa dugal. Sunu naataangoo yi igfm.sn ñoom sori wuñu politique bi ba tey, ndax ña nga ca beneen mbir. Assemblée nationale lu nu dugg xëy fekk fa xibaar Pape Diop bi nga xam ne kon moo nekkoon ci jiital Bokk Gis-Gis, moom tekki na ndombal tànkam député. Yéenekaay bi nekk ci internet bi xëy di nettali lan mooy sabab sax moom Pape Diop di ko nettali, di xamle rek ne jamono ji xar kanam bi nga xam ne kon Assemblée nationale wane na ko mu doon 14eelu législature bi la bëggul ko ci limaale, ndax kat nee na xar kanam boo xam ne kon neexut a nettali dëgg. Loolee moo tax mu tekki ndomba tànkam. Sunu naataango yi di eMedia.sn di nu xamal ne dëgg la, tekki na ndomba tànkam. Moussa Diakhaté mi nga xam ne kon mooy suppléant moo ko fas yéene wuutu, moom nag moo yoroon kàddu parti bi nga xam ne kon moo di Bokk Gis-Gis. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kon koy Pape Diop nekkatul li nga xam ne kon moom moo di député ca pencum ndawu réew ma. Sunu naataango yi dina ko nettali. Marche boo xam ne kon waajaloon na ko ni ko tey ji, waaye nag dafa mujj gàllankooru, mooy kuréel gi nga xam ne ko ñoom dañoo taxaw rek, COLIDEP noonu lañ tudde seen bopp, mooy coalition boo xam ne Collectif pour la libération des détenus politiques, doon kuréel gi nga xam ne kon moo jóg ne dafa bëgg rek ñu tegg loxo mboolem ku ñu jàpp ne politique donc moo tax ñu teg la loxo. Yéenekaay bi xëy di xamal ne gaaw tey bii la ñu jàppoon ab doxum ñaxtu boo xam ne kon ca place de l'Indépendance lañ ko fas yéene amal. Yéenekaay bi xëy di xamal ne takk der yi mayu ñu leen ko, ndax fitna dëggantaan la ñu yeewoo, ndax ginnaaw bi nga xam ne kon woote nañu ngir war a daje foofule, ki kenn si ñoom doon Ousmane Sarr, moom nag ginnaaw bi mu wàcc ci benn taxi fas yéene dem ca jardin ba nekk ca place de l'Indépendance la ko takk der yi ne ko taral, ne ko doo fa jaar. Moom nag dafa mujj sax tëdd ci kaw tali ba. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ginnaaw ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di taskatu xibaar yi ñëwoon rek ngir fësal lu ni mel, am na ci genn jigéen goo xam ne kon caméra la yoroon, moom nag am na ci jafe-jafe bu xante yi nga xam ne kon moo amoon foofee nag mu bëggoon a filmer ngir wane Ousmane Sarr ma tëdd ci suuf foofee nag ay gaañu gaañ sax la ca mujj jële. Yéenekaay bi xëy di xamal ne bëri na ci ay taskatu xibaar yu ne ñi di takk der yi dañ leen a jaay doole, fitnaal leen. Ba tey leneen loo xam ne kon gis nañ ko ci wàllu ko fitna, yéenekaay bii di dakaractu.com moo ñu koy nettali, lu ñu xamal ne ci diggante ay taskatu xibaar ba tey soriwu ko, ndax diggante ñii di waa Irak doon kuréel gi nga xam ne ko moo lëkkale mboolem rajo communautaire yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réewum Sénégal, ndaje mu mag lañ bëggoon a amal muy assemblée générale ci këru taskatu xibaar doon maison de la presse ba, waaye nag jot ca kër ga moo leen jafe woon. Yéenekaay bi Dakar Actu xëy du nettali ne ay jàppante sax mujj na caa am, ndax nag buntu weer ba nga xam ne kon ci la ñuy dugge dañ ko mujj tojate. Yéenekaay bi di xam le rek ne luñ ci mën di nemme, kenn ku ci ne ci ñaari wàll yi, moo xam ñii di waa Irak wala waa maison de la presse, ñu ngi koy jiiñante, ku ci ne yow la. Ñii di waa Irak ne nag ñoom daanaka yàgg na waajal nañu lépp loo Loo xam ne kon war na ko caa def, xaalis ba ñu war a fay, li nga xam ne kon moom moo di añ bañ fa war a añee ak lépp lu jëm ci dalal seenu gan, lépp yónnee woon nañu ko, waaye nag jot ca barab ya moo leen jafe woon. Yéenekaay bi nekk di xam le rek ne ginnaaw xaar bu yàgg boo xam ne kon xaar nañu ko, ca lañ rek mujj fatt bunt yi nag, kenn dootul dugg feeg dugguñu ca. Su naataango yi di xam le rek ne buuxante yooyu nag la benn bunt li nga xam ne kon moom moo di veeru buntu ba yàqu. Yéenekaay bi di xam le rek ne Baara Ndiaye mi nga xam ne kon moom la ñu dénk maison de la presse, ba mu ko déggee moom nag tenue sport am sax la far dikke foofee, ñaawlu na la nga xam ne kon gis na ko ca, di xam le rek ne li nga xam ne kon moom moo di matuwaay yëpp jëloon nañu ko. Ñoom ba ñu egsee teg nañ leen ci benn salle ne leen xaar la ñu yeggale mise en place ba, waaye nag ñoom dafa mel ni xaar boobee daal la ñu munul woon. Lan moo tax nag ñu toj buntu yooye doon na lu ko jaaxalool. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay jàppante kon ci diggante ay taskatu xibaar dëgg moom lañ ca nettali. Sénégal moom fi mu toll nii dugg na ci kuréel gi nga xam ne kon moom moo di Organisation des producteurs de pétrole africain doon PEPO. Yéenekaay bi xëy di xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku li nga xam ne kon moom moo di OPEP googe nga xam ne kon waa Afrique ñoom mooy kuréel gi nga xam ne kon réew yi am pétrole ñoom ñoo ko séq. Sénégal bokk na ca conseil des ministres bu Organisation des producteurs pétrole bi nga xam ne kon amal nañu ko. Ñoom nag nangu nañu dugg réewum Sénégal aljuma ji kon ca Luanda ci Angola kon lañu xaatimee lu nu mel. Yéenekaay bi xëy di xamal ci 43eelu ko ndaje doon assemblée bi nga xam ne doon session organisation bi nga xam ne kon doon nañu ko ci amal. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ci teewaay ki nga xam ne kon moom moo di Aïssatou Sophie Gladima di ministre Sénégal bi yore wàllu pétrole et énergie, ca la ñu xaatime mbir mu nu mel. Mbokk yi, yéene gaayango dig di ji lëkk incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen gërëm leen loole fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Saer Mbaye fare woon ci àddukaay gi ak ci wàllu machine ba ka fa féete woon di Cheikh Bey. Yéen askanu ci déglu bi. Xibaar yi laataa ñuy tàggoo ñu fàttali leen la ca gënoon a fës. Bokk na ca lu soxal daara ju kawe ji Serigne Mountakha Serigne Bassirou moo ko naal, muy complexe universitaire boobee. Loole nag jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Hizbut Tarqiyyah demoon nañ nemmeeku ji lu jëm ci wàllu këru xasida gi nga xam ne kon moom lañu gàlloo di ko taxawu. Lu jëm ci wàllu nag ñoom jot nañu caa leeral li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko tolluwaay ba. Serigne Youssou Diop mi nga xam ne kon moo di njiit la, jot ngeen teewlu ay kàddoom ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey àdduna nu jëmee ci tukkib Serigne Mountakha Serigne Bassirou, ngan gu ma ngi koy amal ci Daaru Salaam Typ, doon mbégte ci askan wa, ñenn ci ñu jot nga leen a teewlu. Pape Amady Ndaw mi nga xam ne kon moom moo jiite agence bi yore wàllu ko suqali ko artisanat bi ci biir réewum Sénégal, moom nag mu ngi woon ca Njaareem, dig na leen a jàppale waaye itam gën a taxaw. Jot ngeen a teewlu kàddu yi nga xam ne kon jot na ko caa fésal ci jotaay xibaar yi. Ndaje mu doon na ko amal ca Njaareem it jëm ci wàllu ko diggante sàmmkat ak baykat, naka lañ ma def ba diggante bi gën a ratax. Jot ngeen a teewlu Omar Ndiaye mi adjoint gouverneur. Li gën a fës ci yéen kaay mbokk yi moo këmmal jotaay bi. Pape Saer Mbaye ne ko ci àddukaay gi, machine ba Cheikh Bey, yéen askan ci déglu bi. Yeneen xibaar incha Allahu rabbi ci kanam lay doon guddi 20 heures, rédaction bi di leen ci joxaat daje. Ñuy ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sunu bopp, bu raw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla na nu defal kenn dalu jàmm. Ñu bàyyi leen ak sunu ay programme, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.